Actu du jour, lu ci gën a fës bokk na ci lu am tey ci mbas mi: 129 ñoo dolleeku ci lim gu ko fi am, 54 war nañu tey, juróom ñàkkaat seen bakkan tey ji nga xam ne la fi am 4 weer moom coronavirus bi. Dinañ wax tamit ci soxna sa wasin ca buntu hôpital Philippe Maguilen Senghor, ñu ne rek koppar la yorutoon, moo tax ñu bañ koo laal rek daal di koy génneewaat hôpital ba tax mu wasin ca biti. Ña nga xamante ne ni nag ñoo nekk ci hôpital Philippe Maguilen Senghor daal dinañu si indi ay leeral, daañu leen ko gën a yaatalal. Danañu dugg ca diwaanu Jurbel, addu si kuréelu handicapé ya fa nekk. Ñoom nag mer ba futtu la ñu def gannaaw ba ñu xamlee rek ni gisuñu seen bopp ci ndimbal yi, rawatina rek ci li nga xamante ne ni mooy bourse yeeg lii di dund ya ñuy séddale ngir mbas mi. Chambre criminelle bu Tambacounda daal dinay joxe verdictam si ñett mbir nga xam ne bokk na ci procès ñi ñu faatoon di Binta Camara, commandant Tamsir Sané ak Ibou Diop. La ca tukkee yëpp daañu leen ko jottali ci biir xibaar yi lay doon. Ba tey rek danañu wax tamit rek ci biir xibaar yi lu ñeel ndigal la nga xamante ne nii daa bàyyeekoo su soxna Aïda Diallo jëm si ay taalibeem, soxna Bator rek daal di leen koy jottali. Loolu lee ndigal landa daañu leen ko xamal. Ab soxna sa nga xamante ne nii rek def na 12 at ba mu nekkee ci buumu sëy da doon njaaloo. Moom nag téléphone portable am ba mu yàqoo ñu yóbbu ko rek ca defarkat ba la ko WhatsApp am dal di rek trahiré gannaaw ba ñu si gisee la mu doon rek jokkoo ak ka nga xamante ne ni moom la doon bëgganteel. Loolu yëpp bu yembee ñu toftal ci tàggat yaram ak rek mbirum Balla Gaye 2 ak mbër ya nga xamante ne ni soo muy tuula ñoom la ñu ko nar a booleel ngir ñu bëre. Lii moo ciy gën a fës, nees tuuta ñu faram fàccee. Nuyu nañ leen am internetu Dakar Buzz, di leen jox seen wàccuwaay. Mbas mi la ñu koy dooree ci suñu réew mi di Sénégal, comme ni ñu ko tàmm di defee. Bu ñu sukkandikoo ci ministère bu ngànk wàllum wérgu yaram bi, tey 1260 test la ñu amal, 129 yi ñoo ci am coronavirus bi. Ci ñoom ñu ñee nag 96 yi dañu leen wàll, 33 di ay cas communautaire. Ñu nemmeeku leen ca Rufisque 4, Mbao 4, Plateau 3, Ouakam 3, Ouest Foire 2, Mariste 2, Ngor 2, Diourbel 2, Ziguinchor 2, Dieuppeul 1, Derklé 1, Cité Marine 1, Almadies 1, Gibraltar am 1, Kër Massar am 1, Diamniadio 1, Touba 1 ak Thiès 1. 54 wër nañu tey, 36 ñoo ngi sauvetage. Bu loolu weesoo, xamlewaat nañ ne 5, maanaam juróom, ñàkkaat nañu seen bakkan ci mbas mi ba ñu amee nag suñu cas bu njëkk ci mbas mi ba tey jii 2 fan ci weeru juillet, mooy rek 4 weer ba mu ñu ganisee boobaak léegi. Lu toll nag ci 7054 doomu aadama jot nañoo amee lii di coronavirus bi fii ci Sénégal ci diiru 4 weer. Ci lim googee, lu toll ci 4599 faj nañ leen ci bañ wër, 121 ñàkk ci seen bakkan. Fi mu ne nii 2333 ñoo nekk sous traitement. Ba loolu weesoo, docteur Abdoulaye Bousso jot naa rek leeral ni am na lu ëpp 200 doomu aadama ya nga xamante ne nii dañuy bañ a rek jëm ci foofee ca centre de traitement yi. Te tamit rek xamle na ne dootuñu rek testé ña nga xamante ne ni ay cas contact yi nga xam ne amuñu symptôme. Ma wax ci ubbite ba frontière yi, gannaaw nag décision bu Union européenne jël génnee rek Sénégal ci liste réew yu ñu autorisé ngir ñu tukki ci seen espace. Ci noonu nag Sénégal décidé tamit jëfee li ni mel ak ñoom, maanaam taxawoo leen nañu leen taxawoo. Union européenne nag bu war a rek ubbiwaat seen espace 11 fan ci weeru sulet bii ñu nekk, ñeent réewu Afrique yépp la ñu admettre ci seen espace. Leneen ñu àddu jëmale ci mbirum soxna sa wasin ca buntu hôpital Philippe Maguilen Senghor ak rek ay leeral yu si waa hôpital Philippe Maguilen Senghor indi si ab communiqué bu ñu fësal. Ñoom nag xamle nañ ni 30 fan ci weeru juin atum 2020 bi ñu nekk, ba minuit jotee ba feggal 5 simili la fa rek soxna soosee ñëw, ñu consulté ko te joxewul dërëm. Lal ya nekk nag ca saalu bloc opératoire ba ñoo fees, tax rek ñu ne ko mu dem Nabil Choucair bu am bloc Opératoire ci temps bu mu waroon nag dem Nabil Choucair la dag la dal di rek wasine ca buntu hôpital ba gannaaw ba mu nekkee woon ci mat. Si noonee nag la ñu ko waxee vigile yi, équipe garde maternité ba dal di déplacé wu jël en charge soxna si. Ci noonee ñu dellu rek di leeral ne mësuñu ko wëññi ngir mbirum koppar. Ñu fàttali ne 1 heure du matin moo jotoon rek ba mbir mi di am. Ci waxtu woowee couvre-feu bi daal di dugg, ndax boobee jëlee dindeeguñu ko. Borom këram nag wuuti woon oto, te si image yu ñu gis nemmeeku nañ ci ab ambulance bu garé ci biir hôpital ba. Te rek bu ñu defoon nit seen wareef, ñoom ñoo ñee nekk ca hôpital ba dal di woo waa Nabil Choucair, laaj leen rek ba xam ndax am na lal bu fa disponible tamit laata ñu koy évacuer ci seen ambulance. Loolee la ñu waroon doxalee ci gisinu ñenn ñi. Ma dugg ca diwaanu Diourbel, addu ci kuréelu ba handicapé ya fa nekk. Ñoom nag mer ba futtu la ñu def, di xamle rek ni gisuñ seen bopp ci ndimbal yi. Rax si dolli ña nga xamante ne nii rek ñooy waa mairie bu Touba amalul benn intérêt ñoom handicapé yi. Nee nañu sax ba mu leen recevoir, maire ba daf leen xamale rek ni xamul dimbale, xamul tamit subvention, defalu leen dara, ba tax ñoom it ñu bàyyi ko di koy seetaan. Baye Saliou Ndiaye di njiitu kuréel googee ëmb laago yi ca diwaanu Touba nee na rek la ñu doon wax depuis atub 2010 la ñuy rek wéyandi, ndaxte rek ba léegi état bu Sénégal amul programme handicapé. Te boo xoolee dund yu ñuy séddale nii, njiitu réew mi dafa wax ni rek bépp handicapé bu am carte égalité de chance di nga ci am, te rek ku am tamit carte boobee mooy mën a bénéficier woo ci bourse sociale yi. Ba tey njiitu kuréelu handicapé ya nekk ca Touba dellu di leeral ni bu weesoo Touba sax, boo xoolee Sénégal gi yëpp, handicapé yu am carte yooyee 5% lay war a tollool, wa ilaa sax mottu ko, ndaxte rek milliards yu ñu ci war a def lañu ci deful, ndax état bu Sénégal handicapé yi jaraluñ leen li ni mel. Te lu ëpp 40 milliards yuñ fi waxoon ni rek handicapé yi lañu ko jagleel, dara amu si. Mu leeral ko moom mu yor seen kaddu. Loolee tax nag ba Serigne Saliou ne rek politique bu ñuy def di si lor doomu aadama yi, di leen di toroxal, nañu ko bàyyi ndaxte baaxul. Si noonee ñu gis sax ni dañoo dal di rek néewal doole jëwrin bu yor wàllum wér-gu-yaram ak action sociale, moo waral li nu mel. Tey naan rek sonn nañu ñoom handicapé yi, gisuñu dund gu ñuy séddale, gisuñu dara, ba tax rek ñu ne dañoo war a dimbale Abdoulaye Diouf Sarr, ndax rek ñu bootu ci gannaawam dañoo bëri. Taalibe yi daal dina ñuy riirari ak doole juma bu Medina Baye gannaaw ba ñu waree jébbal taawu Mam Baye Niass bu jigéen bii di Seyda Fatoumata Zahra Niass boromam. Ay doomu Baye Niass nag, imaamu juma ja Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé ku yor kàddu ba xalifa bi, ñoo ngi fa rek ngir gunge Seyda Fatoumata ci këram gu mujj gi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Aywa, ñu wàddu ci leneen. Chambre criminelle bu Tambacounda daal dinay joxe verdictam ci ñetti mbir nga xam ne bokk na ci procès ñi ñu faatoon di Binta Camara, commandant Tamsir Sané ak Ibou Diop. Papa Alioune Fall nag, ba ñu ko àttee ba noppi la ñu xam ne ni moo faat Binta Camara. Idrissa Sow nag, ñu koy wax pël bu rafet, ak juróomi doomi aadama yu bokk ci gangang ba daal dinañu leen di condamné à perpétuité ci mbirum rek commandant Tamsir Sané. Lu ñeel nag Ibou Diop mu ñu faat ci ay affrontement yoo amoon foofee ca Tambacounda ci diggante élément yu PUR yeeg APR, attekat bi daa décidé 15 at réclusion criminelle ci Moustapha Ndiaye. Yeneen ñaar ñu ñu joxoñoon baaraamu tuuma daal dinañ leen di bàyyi ak yeneen 10 yu ñu condamné woon 3 weer. Ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ma wax rek ci sarax bu soxna Aïda diggal ay taalibeem, te soxna Batoor rek daal di koy jottali ci ab audio boobee nag ñu fësal. Soxna Batoor da see xamle rek ni gannaaw ba mu jaajëfalee Serigne Béthio ba noppi, ne soxna Aïda Saliou jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg te wër, la daal di ne rek ndigal daal di ne rot nag, ku ne rek jël glace suul ko ci buntu këram. Waaye tey rek ci alxames gi nañu def cere, ajjuma ñu def ndame, maanaam niki ëllëg, te fas si rek mucc laata muy dellu di xamle ni ndigal la moomu soxna Batoor.
Gannaaw ba mu fësalee ci réseaux sociaux yi ab bataaxal bu gàtt di baalu ak ñëpp ne rek bataaxal boobu mooy postam bu mujj, Aby Ndour réussir na rek kuwam bi gannaaw ba ay fansam ki xaritam ki jege ñaaleem jaaxle lool si li ni mel. Ba mu defee nag mbir mi ba noppi, Aby Ndour kenn rek mënu koo jot téléphone gannaaw ba ko ay jege ñaaleem ak yenn taskatu xabaar jéeme woo te jotuñu ko. Ñëpp yaakaaroon nag ni bataaxalu tàggatoo la, waaye Aby Ndour daal dinay mujjee xamle rek ni ay blague la, maanaam rek ay kaf la. Si statut WhatsApp am nag la ko xamalee si noonu Alima Ndione ni rek Aby Ndour lu mu def ni démb bum ko defati mukk ci àdduna, di ab conseil ba nga xamante ne ni daal dina ko koy jox moom Alima Ndione. Leneen, ab soxna sa nga xam ne def na 12 at ba mu amee borom kër ak léegi da doon rek njaaloo, réseau social bi di WhatsApp nag moo ko rek dal di weer fang. Borom këram nag ci entreprise bu rëy lay liggéeyee, ay activité am bëri lool. Soxnaam si nag téléphone am ba mu yàqoo, rakku borom këram yóbbul ko ko ci réparateur ba, ndekete soxna saa ngay toj Sénégal di njaaloo. Gannaaw nag ba mu yóbboo téléphone ba la dal di rek gis yenn message ya nga xamante ne ni mi ngi doon sekk ak ka nga xamante ne moom lay bëgganteel moom soxna si nga xam ne borom këram moo ko xam ne sax soxnaam si des fois da ko doon dem di koy fekki, te am na lu ko leer nañ si li ni mel. Si message yooyee mu soupçonné woon ko nag si des fois ay mbir yu muy indi, bu ko laajee fu mu ko jëlee, mu xamal ko ne frère am moo ko ko jëndal. Loolee nag jur mbetteel si borom këram ak nakar. Tey naan sax dégg na rek ci audio yi bu soxnaam si demee ba waa ji tëddee ko ba noppi, mu koy yónnee message naan ko rek mësuma yëgee bànneex bi le ci sëy. Si noonee nag mu ne lu ko jooyloo mooy daa yërëm jigéen te mësula manqué dara, ndax rek lépp lu mu am soxnaam, waajuram bu jigéen ak i ay doomam ñoo ko tax a jóg. Ba tax sax mu dellu di leeral ne dafa mel ni rek waajoojee soxna si di bëggantal faram la woon laata moom moomee di takk ndaw si. Loolee nag nakari ko lool ba tax sax mu dal di koy jooy jooy yu métti. Leneen, ñu fësal bés yi seen photo ci réseaux sociaux yi, couple bi di Pape Sidi Fall ak soxnaam. Comme ni ngeen koy gisee noonu nag, ñu nemmeeku complicité ak mbëggeel bu rëy ci seen diggante, si bu ñu sukkandikoo ci yooyu les photos ngeen di gis ci écran bi. Démb ñu jot ab xibaar, gis tamit ci statut WhatsApp yi ñu bëri rek di xamle ni kii di Omar Pène daa génn àdduna. Loolee nag dara amu ci, ndax kenn ci suñu naataango yi woon na ko téléphone jokkook Omar Pène, mu ñu ne daa génn àdduna ci boppam. Omar Pène daal di koy xamal ni moom it mbir mi da koo jaaxal, ndax xamoo rek ana fan la jógee, donte sax feebar bi sonal na ko bés yi ñu génn. Mu xamle ko moom Omar Pène. Mu doon nag mbir mu doy waar gi nga xamante ne ni dañu koy faral di nemmeeku ci suñu réew mii di Sénégal, te xamuñ rek yile xibaar ana fan lay sokkeekoo. Lu ñeel Omar Pène, ñu ngi koy ñaanal rek mu gën a gudd fan, Yàlla bay ko fi ba ci kanam. Làmb laa koy tëjee. Bu ñu sukkandikoo ci sunu làmb, gannaaw Gris Bordeaux, Gaston Mbengue joxaat na Balla Gaye 2 beneen avance ngir rek mu bëree ko Boy Niang 2 wa ilaa Eumeu Sène. Eumeu Sène nag xamle woon na ni du bëree teek Balla Gaye 2 gannaaw ba mu ko daanee ñaari yoon. Loolee nag tax ñuy njortu naan ba xam ndax dina nangu li ni mel am déet moom Eumeu Sène, waaye leer na ni rek dina jot beneen avance ngir affronter Balla Gaye 2 wa ilaa rek beneen mbër. Balla tamit si situation bi ni mel la nekk, te su bañee moom it bëreek Tay Shinger, mën na am rek mu bëreek Boy Niang 2. Waaye nag boobule combat doon na lu compliqué, ndax rek ak jamono yi mbas mile, Boy Niang 2 80 million rek si suñuy koppar lay laaj.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku réew mi ak mbaa bitim réew. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen ñaanalal jàmm ak tawféex. Indi nag loo xam ne nag jaamu Yàlla la boo xam ne yaakaar naa ni sunna Sayyiduna Muhammad lay utilisé woo, moom lay barkeeloo, bëgg koo jaamu, bëgg koo jàppale jaamu Yàlla yi, jëm ci wàllu ñaan ak faj, li jëm ci wàllu cigarette, pon, yamba ba ci drogue, tàmbalee ko ci cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbe àdduna bi, lëmbe bitim réew, lëmbe biir réew mi. Képp ku ko Yàlla nattoo nga koy def te bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom ci kàttanu suñu Borom, Yàlla mën naa def nga bàyyi ko ci lu gaaw. Waaye yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy pon. Boo koy utiliser, maanaam toxum cigarette, te Yàlla def nga bëgg koo bàyyi, boo jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa jàppale, dimbali la nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ca, da caa boole li nga xam ne mooy cigarette. Cigarette bi nga xam ne li ci ëpp góor ñaa ngi koy utiliser, li ci ëpp jigéen ñaa ngi koy utiliser. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla mën na laa dimbali, baaxe la bu ngeen waxtaan.
Waxtaanee ñaan mu laabiré la ko, nga bàyyi ko ci lu gaaw. Yemu ci dacaa boole nag li nga xam ne mooy sàngara. Sàngara nag li nga xam ne mooy ndeyu ñaaw téef yi nga xam ne kenn bëgg koo takkoog moom. Képp ku jokkoo moom ci kàttanu Yàlla ak sunu Borom, bu ngeen waxtaanee ñaar mu laabiré la, nga bàyyi ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Yamu ca nag da caa toftal li nga xam ne nag mooy xale bi sawlal mbaa mag muy tuur ndox ci kaw lal. Yaakaar naa ni bu ngeen jokkoowee mu laabire ko, dindi ko ci lu gaaw, ci loo xam ne lépp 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 sunna Seyduna Muhammad la ak xam-xam boo xam ne sunu Borom moo ko baaxee, mu bëgg koo laabiri waa biir réew mi ak waa bitim réew. Yamu ca nag da caa boole li nga xam ne nag mooy li jëm ci wàllu cocaïne. Cocaïne bi nga xam ne moo lëmbi réew mi, jaaxal jamono bi, moom lay jël dindi la ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw gaaw, te utiliser woo ko lu dul ci lu kitaabu rabbi kaana lii bu kontu lahu lillahi bi sa konto, téereb Yàlla bi la, sunna Seydina Muhammad moom lay ñaanee, moom lay dimbalee jaamu Yàlla yi. Seete leen ko ci lu gaaw. Yaakaar naa ne ku fa dem mu fat la, tax ku mu fat doo fanaan biti. Xam-xam bi mu am set na, sell na, te utiliser wu lu dul li nga xam ne mooy téereb Yàlla bi di kitaabu rabbi kaana lii bu kuntu lahu lillahi bi sa konto. Dem leen seeti ko, numéro yi mi ngi affiché foofu ci baaru écran bi. Ku jub la, ku sell, koo xam ne dimbali population bee ko tax a jóg. Dem leen seeti ko, ku fa dem mu fat la, te ku mu fat doo fanaan biti. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a bàyyi drogue, yamba, pon ba ci sàngara, ba li nga xam ne mooy mag muy tuur ndox ak xale, seeti leen ko, ndax loolu yaakaar naa ne phénomène la bu ne ci biir réew mi loo xam ne ku ne bëgg na koo bàyyi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Dem leen seeti ko.